Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ndigal jóge ni ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha, alxalifatul am li taifatil muridiya. Ñu ñaan sun borom mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Sëriñ bi wax ne bokki taalibe yi nga xam ne ñooy bokki taalibe yi Baay Faal yi mu doon liggéeyloo ci dëkk bi, liggéey bi dafa des, ñu war koo wóyal suba ci gaaw bi. Sëriñ bi nag wax ne jox na ndigal bépp taalibe bu ko man, bu subaa mu togg ab añ yóbbu ko ca ñey taxawu liggéey ba. Ndigal loolu la sëriñ bi joxe. Wax na ne daal bépp taalibe bu ko man, bu subaa na nga togg ndab yóbbu ko ca ñi nga xam ne ñooy taxawu liggéey bi nga xam ne moom lay liggéeyloo bokki Baay Faal yooyu. Loolu mooy ndigal li nga xam ne moo bàyyi ko woon Cheikh Mouhamadul Mountakha. Ñu ñaan suñu borom mu yàgg fi lool te wér ci barkeb Cheikhul Khadim. Jërë ngeen jëf.
Pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi, moo xam ci njaay bi ñu nekk, service bi ñuy joxe, ci seen liggéey wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci numéro yii: 77 610 36 85 wala 78 461 67 55. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari. Kon nag bu leen ko wutee.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.